حبيب ما يزره الأذان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجاء.
Rasulullaay musa ayibal aw ñam, musu ko sikkal. Mun daal soo bëggee jëfandiku, soo bëggul bàyyi, waaye du tax mu sikkal ko wala mu ayibal ko. Abu Dawud moo solo xadis boobu. Nee na képp kuy lekk ci yéen, buy tàmbali na tudd tur Yàlla, mooy na wax bismillah. Su ko fàttee dem ba ci biir ñam mu door ko fàttaliku, naa ne bismillahi awwalahu wa axirahu, maa ngi tudd Yàlla ci njàlbeenam ak mujjam. Abu Dawud ak Tirmisi ko ci na solo na xadis boobu. Kon tudd turu Yàlla ci booy tàmbali mooy la ci jiitu. Ab jullit lépp lu muy def da cay jiital bismillah. Du ci lekk rek, waaye lépp la booy toog, booy jug, booy teg dara, booy jël dara, booy dugg barab, booy génn, looy def rek, yëngatu booy def, nga wax bismillah. Dafa bokk ci teggiin yi jàngal jullit. Sopp na itam mu wax ci buy tàmbali lekk, moo tax bismillahil muzahzihi dadan, bismillahil muzahzihi dadan, maa ngi tudd turu Yàlla mi nga xam ne mooy dàq jàngoro. Su lekkee ba noppi mu wax ne alhamdulillahil musaxixil badan, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy wéral aw yaram. Kon loolu taamu nañ ko ci kuy lekk, ci teggin yi la bokk. Ba ko ñaareel mooy mu jeexale ak lekkam ci sant Yàlla, wax alhamdulillah, ngir xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man akala taaman wa xaala alhamdulillahi alladi at'amani hada taam wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa gufira lahu ma taqaddama min danbi. Sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku lekk aw ñam ba noppi ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma leel ñam wii, wërsëgale ma ko ci loo xam ne du sama pexe, du sama kàttan, waaye wërsëgal ak ngëneelam la. Ñaan ki wax loolu gannaaw lekk, Yàlla jégal ko li jiitu woon lépp ci ay bàkkaaram. Nga loolu ngëneel la. Lekk ba suur ba noppi ñu bindal la ca faral la ci say bàkkaar. Loola kon lu am solo la, te wax baat yooyu sala sama jàngale ne ko ko def suñu boom jégal la say bàkkaar yi jiitoon yépp. Muttafaqun alayhi.